Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké ñëwaat na ci ñaareelu xaaju waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy def ci atub As-Samadiyya, te mu aju rek ci lu itteel daara. Li ñu daan wax rek, daara moom ku baax ku ne canga daa am ku ne ca bopp ba, mooy jàngalekat ba, amaat ka ca tege mooy ka ñëw di jàng si, amaat keneen ku ca tege mooy way jur wa, amaat ka ca tege mooy ko am yéeneem ju rafet bëgg koo yóbbu ci daara ngir bokk ci ñoñ daara. Tey nag waxtaanu tey bi danañ ko tënk ci naka la nit di def ba bokk ci ñoñ daara. Te kat ñoñ daara, bokk yi, ñoom de ñooy ahlullahi, ndax sun borom moo ne ahlul qur'aani ahlullahi, ñooñ alqur'aan ñooy sama ñoñ. Baatum ñooñ sama ñoñ jooju nag dees na ca bokkee nu baree bari, moom lañ leen bëgg a faram fàcceel tey jii insha allahu rabbi. Niñ jàng ci xadis ba ne ahlul qur'aani ahlullahi, ñooñ alqur'aan ñooy ñooñ Yàlla. Te kat ahliya mooy loo qualifié, mooy qualification, mooy bokkoo woon ci dara ngay góorgóorlu di góorgóorlu ba bokk ci dara. Misaal mi ci gën a gàtt, tey équipe bi bu fekkee daa war a dem football yi ci liñ tuddee Coupe d'Afrique wala ñu tuddee ko Coupe du monde, mooy alkasul ifriqiya wala alkasul alami, la ko cay mën a tax a bokk yi dañ koy booleeg nawlay équipe am, mu bëreeg ñoom ba kum ci daan ko nekk weesu na la ba ñim war a daan jeex, mu door a am ahliya, mooy mu am qualification, mooy mu door a bokk. Ñooñ alxuraan nag lan moo tax ñu nekk ñooñ Yàlla? Dañu am qualification ci di juddoondoog ñëpp ci kaw suuf, di ay doomu aadama. Biñ juddoo itam toll ci war a jàng, seeni waajur jël leen yóbbu leen ca daara ya ñu jàngi, fekk fa seeni moroom, bàyyi fa seeni moroom. Seen moroom yañ fa bàyyi mooy ñeneen ñi nga xam ne seeni bàyyi nisër nañ ci ñoom leneen lu dul alxuraan. Ñañ fa fekk itam mooy ñoo xam ne seeni nawle lañ, seeni bàyyi nisër nañ ci ñoom alxuraan. Mbokk yi, ña nga bàyyi ca kër ga, ña ngay lekk ca dépense ba, ñu leen di faj, di leen xottil ay yére, sawa un dugal nañ leen école wala yóbbu nañ leen métier. Loolu ab équipe la. Ñooñu dañ leen di toppatoo, duñ manqué dara. Yow donga bi nag nga ñëw ci daara ji, luñ la toppatoo toppatoo du ñàkk yennat yoo muñ, du ñàkk yennat yoo manqué. Nga ñëw ci daara di bëri di góorgóorlu, ña nga fa fekkoon ñenn ña di dem di ñibbi, ñenn ña di daw sax, lu ci mën a xew rek ña nga la fay bàyyi. Yow nag nga des fa di góorgóorlu di góorgóorlu ba fer ijji, di góorgóorlu di mat ci beneen équipe bi ba mën a jàngal sa bopp. Beneen équipe ba ca des nga nekk ca nekk ca ba wàcc. Beneen équipe ba ca des nga nekk ca ba sa mbind rafet. Beneen équipe ba ca des nga nekk ca ba mën a tari Baqara ba Naasi. Kon qualification yu alxuraan moo gën a jafe qualification coupe du monde, parce que qualification coupe du monde durant bi ngay qualifié yàggut, mënta weesu gën jaabar yi 2 weer 3. Lii nag bala ngaa qualifié mën ngaa dem ba am 7 at ca daara ja, mën ngaa dem sax ba am 8 at ca daara ja, ca njàngin wa nga xam ne du bàyyi mokkalum alquran, du bàyyi itam mën a bind mbind mu rafet, du bàyyi beq mu wow, du bàyyi lépp loo xam ne alquran soxla woon na ko. Loolu mooy qualification alquran bi ñu bëgg a wax. Kon bu donga bi demee ba mokkal di tari 20 isib par bis, di bind nisif par bis, ba yegg ci bind kaamil mu wow koŋ ak la ca war ci ay boole war ca ci yu sew sewaan yépp mu matal ko, kooku mooy boroom alxuraan ji nga xam ne am na qualification bokk ci ahlullahi, mooy ñoñ Yàlla. Kon su borom bala laa ahli Yàlla da nga daj lu mburu dajul ca taal ba. Moo tax metti gu mu metteeg tiis wu mu tiis Moo tax du ne commerçant yi ñooy ahlullaahi, du ne immigré bi mooy ahlullaahi, du ne kenn mooy ahlullaahi ku dul ahlul quran, ndax lañ ca daja metti. Loo xam ne wàccul ci saw lang bokk yi, da ngay boole yat sam xel xool baat bi ba mën koo tudd, saw làmmiñ di jéem ca baat ba ba mën koo tudd, suñ la làqee baat bi gisoo ko nga mën koo bind. Loolu mooy ahliya, mooy qualification biñ bëgg a wax, te mooy bokk ci ñooñ Yàlla. Moo tax xadis ba ne kuñ jox alquran nga foog ne joxeef na keneen lu ëpp lu rëy, lu gën a rëy liñ la jox, yow day fekk nga lu Yàlla rëyal nga bëgg koo tuutal. Képp koo xam ne jox nañ la alquran nga mokkal ko, bind ko te gisoo ko, foo nekkul, fu alquran nekkul boo fa nekkee mu doy, ba noppi nga yaakaar ne kenn ëppale na la. Xadis ba nee na fekk nga lu Yàlla rëyal day, yow nga gise ko muy lu ndaw. Te mooy Yàlla rëyal na alquran, rëyal ñooñu alquran ba kaw suuf kenn ku mel ne ñooñu alquran nekku fi, ndax lenn lu mel ne alquran dafay nekkul. Ba ñuy xool màggaayu ki jàng alquran, duñ xool jëmm jaag dayoo ba ndax daa njoole wala dafa gàtt, dañuy xool màggaayu alquran. Ginnaaw lu gën a màgg alquran taxawul ci kaw suuf, kon ki gàddu loolu mboole mi cër yiñ fiy jël, ki gàddu li gën a rëy moo gën a rëy li ab cër bokk yi. Ahliya boobu nag muy qualification boobu ñi ko séq, ka ca jiitu laa ne la mooy borom alquran ji, ka ca tege mooy ka ko jox alquran ji, ka ca des mooy ka jur borom alquran ja, ka ko ñeenteel ka mooy ka nga xam ne moom mi ngi participer ci doxal alquran, participer ci ñiy jàng alquran, sawa on mooy mu tabaxal leen, mbaa mu xottil leen, mbaa mu jox leen ñu lekk. Li may wax nag, shahid bi ma ciy njëkk a jël muy comme témoignage, Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu anhu, toog naa fi moom waxtu yoor yoor buy bëgg a dëgër, am benn waay bu yore doomam, ñaari doomam. Bi sëñ bi noppee ne ma ndax kenn ngi ci bitti, ma yër ne ko waaw, daa mel ne am na ko fa ne, ànd ak ñaari tuut tànk. Mu ne ma ne ko na yegg si. Waa jooju bu mu egsee am na benn sens, muy nuyu na sëñ Saalihu ci suba teel goo xam ne moom kese moo fa nekk, buuxantewut benn sens. Bi ci des nuyoo na ay doomam ci teeyug bakkanam, ba sëñ bi laaj kenn ku nekk turam ak santam ci xale yi ba ñaanal leen, ne ko bisimilah lu doon tànk yi. La waaja wax laa leen di bëgg a nettali. Daf ko ne Mbàkke, jànguma yaruwuma, mooy jànguma tarbiyewuma. Sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko waaye ñaar ñii maa leen jur. Sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko ma bëgg ñu jàng tarbiyewu. Sëñ bi ne ko loola rawoon ñoom ñaar ñii danañ la ko defaale. Loola rawoon ci tarbiya ak jàng, ñoom ñaar ñii danañ la tarbiya waale, danañ la jàngaale. Kon loolu mooy cërub qualification ci wayjur wi, ni mu ko mën a defee ba muusee ci doomam ji. Kon ndonga bi moom ku ne xam na ne daa deewoo ca daara ja ba man alxuraan ba am ahliya ba qualifié, waaye ndekete wayjur wi mën naa qualifié bu muusee, ndax waajooju qualifié na te moom demul daara, jàngul, yaruwul. Waaye am na lu mën a dem daara, am lu mën a jàng, am lu mën a yaru, mu yëkkati ko jox ko koo xam ne moom day jàngale di yar. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne yéen nit ñi na ngeen muus te ami xel. Ci muus ak amum xel ci ngay xamee li la Yàlla sant, ci ngay xamee lim lay tere. Muus te amum xelay tax nga xam li la Yàlla sant te xam li la yàllay tere. Daal di ne xanaa xamu leen ne ñooñ sawara sax lañ daan law kunna nasmahu aw naaqilu maa kunna fi ashaabi sair. Buñ muusoon mbaa ñu am xel duñ dem sawara. Kon ndekete muus te am xel dana waral nit dara di ko bëgg a raw, mu dab dabaatal ko ci ab seconde ba loola du ko raw ci lu baax. Waaye ñàkk a muus, ñàkk am xel dana tax nit dara raw ko. La tax mu raw ko mooy ñàkk a muus, ñàkk am xel. Ni waa sawara naan law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Buñ muusoon di dégg mbaa ñu muus di boroomi xel duñ dem sawara. Kon mbokk yi, ndekete yoote wayjur mën naa dab dabaatal ahliya boobu, muy qualification boobu, ba bokk ci ahlullahi ñi nga xam ne ñooy ñooñ Yàlla, te fekk demul daara, yaruwul, waaye dafa am ku mën a dem daara, ku mën a yaru, mu muñ. Sama doom jaa ngi nii, muñ, maa koy añal di ko reelal Waaye jox ko koo xam ne dana ko mën a yaral, dana ko mën a jàngal. Qualification boobu laa ne la wayjur mën na koo am ginnaaw bu ko faatee, ma ngi koy dab dabaatale ca doomam. Keneen ki mën a am ahliya qualification te moom day du donga bay jàng, du wayjur wa te du sëñ daara ba, ndax donga bi ak wayjur wi ak sëñ daara bi, Sëriñ Tuubaa waxoon na seeni mbir ca Masaalikul Jinaan. Daf ne bismillahi rahmaani rahim bu ko gone waxee ci daara, Yàlla jéggal na ñett: jéggal na gone ga, jéggal ñaari wayjuram, jéggal sëñ daara ba, muy buddi na seenu gétt ci safara. Loolu moom lu leer la, ko dem ci Masaalikul Jinaan da nga ko fa fekk mu leer fa nañ. Fa haythuma yubasmilu sabiy fi maktabin yaktub lahu al ali, noonu la ko tàmbalee ca wayam wa. Wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu aw kama qaal. Bay di daal noonu la tëdd ci Masalik. Kon loolu mooy ñaari wayjur yi ak jàngalekat bi ak xale bi jàng am nañ baraatun minan naar, muy set set nañ wecci, dañ talu nañ ci sawara ba duñ dégg sawara, duñ ko gis yawmal qiyaam. Kan kene bismillahi rahmaani rahimi te mooy donga bi. Ki ko wax loo bismillahi rahmaani rahimi mooy sëñ daara bi. Ki tax mu wax bismillahi rahmaani rahimi mooy ñaari wayjur yi am nañ baraatun minan naar, set nañ ci sawara. Kon loolu moom gis nañ ko ci mbindi sëriñ bi Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon li ñu dese mooy ñu ñëw ci ki nga xam ne moom wax dëgg jàngalewut, jurut, jàngut, te ba noppi nag mën a am ahliya, mën a am qualification. Mbokk yi, ñu dem ci incha Allah bi mu gën a leer. Xam ngeen ne bokk na ci liy jot ab jullit ginnaaw bu fi bàyyi ko mooy al amalu saalix, mooy jëf ju baax. Al amalu saalix mooy jëf ju yiw. Ku fi tabaxoon tey ab école muy coranique, muy daaray alquran, nga wan gannaaw daara ja, bi nga ko wanagul gannaaw ak bi nga ko wanee gannaaw, ku fa jàng ku nekk te yow xëy na jàngoo woon de, sa wàll day ñëw fekk la ci sa bàmmeel. Soo fi masoon a gas ab teen, ab donga roote di ca naan, sa wàll day ñëw ci sa bàmmeel. Soo masoon a tibb tibbum ñam daan ko yóbbu ca daara ja, sa wàll day ñëw ci sa bàmmeel. Soo masee xotti sagaru mbubb jox ko donga ya, loolu dafa da nga koy fekk ci sa bàmmeel. Kon kii ñu wax jàngut, jàngalewut, jàngaluwul, waaye daana taxaw ñey jàng ak ñey jàngale ak ñey jàngalu. Te loolu mooy participation boo xam ne ci danga ko def ci daara ngir jàppale ñooñ daara, ak noo leen mën a jàppalee, da nga tax nga am qualification ci dañ ci sawara, waaye da nga am qualification mën a bokk ci ahlullahi. Kon mbokk yi, tàllalaat nañ loxo ñi nga xam ne mën nañoo jàppale, te naan leen na njàppale mi di teel. Jàppale teel mooy borom 30 at nga fexe ba mu am kër gu baax. Borom 30 at nga mën a fexe ba njël wàcc ko dootu ko lëjël. Borom 30 at nga mën a fexe ba lim soxla woo ci daaraam lépp ma nga ca. Lu rëy a rëy a ngoog, lu ama am solo ngoog, kenn xëyut mbaa nga gont ci lu gën a rëy jàppale téere bi Yàlla bi, te kenn xëyut mbaa nga gont ci jàppale téere bi Yàlla bi ci lu toll ne jàppale ñu koy jàng ka jàngale. Bokk yi, asafan léeg-léeg nag da ngay fekk daañu jàppale sax, waaye bala ñu ko jàppale, bala ñu laa jàppale day fekk c'est trop tard. Bàyyi nit di ko seetaan muy man ba làq 80 at jëm 90, soo ko tabaxalee lu mu koy jëriñ, soo ko jàppalee ci dépense lu mu koy jëriñ? Nañuy teele ndimbali yi, nañuy teele ndimbali daara yi, te bañ a bàyyi sëñ daara ba mu wopp ne làcc ñu door koo jàppale, bañ a bàyyi sëñ daara ba màggat ba respecté ñu door koo jàppale. Waaye nañuy jàppale sëñ daara yi ci jamono yoo xam ne buñ leen jàppalee danañ def seen rôle bu jàngale en 100% ci niñ ko mënee. Jàppale mag li muy baax baax, jàppale gone ko gën, bokk yi, ndax jeune bi nga xam ne 30 ans la am jëm 40 ans, mi ngi ci digg dooleem, aw làmmiñam leer naññi, am xelam set wecc, jotam bépp mu def ko ci daara, dara méttiwu ko ci aw yaramam. Kooku moo gën a mat a jàppale ki nga xam ne ku wéy wéy na, ku wéyul wéy na. Nañuy teele jàppale gi. Ah, Sénégal nag liñ gën a baaxoo mooy ñoom lu màggat lañ bëgg, ku màggat lañ bëgg, lu màggat lañ bëgg, ku màggat lañ bëgg.
Li feeg màggatoo duñ la geestu. Yow mi ñu war a jàppale, xataa ba ci li ñuy jëfandikoo sax, bu màggatee liñ koy jàppe muy gën a jàppe muy la nekk aar ci li bees. Loolu waral na jàngalekat yu bari ba des leen a dab dabaatal, day fekk ñoom itam ñu wéy ba noppi. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Ku mokkal, ndaw lu mokkal alxuraan or la, kënz la. Rawatina nag mu tëbati nag jóg ne day jàngale ji alxuraan, beneen kënz la. Mu qualifié mën a jàngale alxuraan lool di beneen kënz. Kooku nañ ko gaaw jàppale te bañ a bàyyi ba màggat nga tabax ko ay étage, bañ a bàyyi ba màggat nga ne ko ab dongaa ngi nii daa nekk gisatut. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na: wa mal maru illa ithnaani aqlun wa mantiqun, fa man faatahu hada wa hada faqad damar. Nit danga koy jàppale balaa aqloo ma dem, mooy balaa am xel ma dem, balaa mantiqa ma dem, ba nga xam ne buy wax day luj, di naag, di fàtte. Kooku jàppale ko, jàppale ndaw li moo ko gën. Te lañ am ci ay jàngalekati alquran yu ndaw bari na lool, waaye nag laa xawla lahum wala quwwata, amuñu pexe, amuñu kàttan, mënuñoo di sos dara, mënuñoo yeggale dara. Bokk yi, li ma ne mënuñoo sos dara, mënuñoo yeggale dara, li leen waroon ñoom lépp def nañ ko ba mu wàcc leen, waaye ñoom li ñu war a war taxawagul pour ñu mën koo war. Te ñi leen warloon loolu war leen ko mën a jàppale it, ñu ngi leen di seetaan ba amuñu lu ñu war. Foofu nag, inna fi dalika la ibratan li ulil albaab. Ku amum xel na fi taxaw xalaat. Ndaw lu man alquran, buy bind du geesu, buy tari du gàgg, axkaam yépp mu man ko, dara manqué wu ko lu dul fu mu jàngalee te mënu koo am, dara manqué wu ko lu dul ku ko fay weer wu xaw a baax ba man cee sos dara mënu koo am. 40 000, bu baree bari 50 000, bu 2 weer ñett jàllee muy ab bor boo xam ne duñ ko ko fay. Mbokk yi, xanaa kon day mujj mel ne alquran moom li tashqa, li tashqa. Déedéet. Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa. Déedéet, alquran ñëwul pour ñàkkal la sens. Yéefar yee ko doon wax naan ko ah, yént bi de moom bàyyi na fi liñ doon def ber yëfi boppam, mais shaqaawa rek la ci jëlee, muy ñàkk sens. Alquran ne ko non, ma anzalna alayka alquran li tashqa. Wax dëgg yàlla nag, am kaangu mokkalu alquran pour ñàkk sens, nañ seetaat aaya bi. Shaqaawa nag mënta weesu yow man nga li nga man te mënoo cee am li nga war a am, kooku shaqaawa la, bokk yi. Kon ndaw li man alquran, nañ ko wutal poste bu baax, nañ ko wutal daara ju baax, nañ ko wutal weer wu baax muy fayu. Su ko defee fi muy mënee alquran 20 at ak wax dëgg yàlla, balaa am 30 at mën a am néeg bu mu fanaan bu mu moomal boppam, pàkk bi mu moom ko, bi ki des itam soxna sa fay fanaan mu takk ko ngir yàlla. Bokk yi, nañ seetlu jàppale dongay daara yii daj ca daara ja lu nekk dikk nag li tashqa. Déedéet, déedéet, illa tadkiratan liman yaxsha. Mbokk yi, nañ fàttaliku te seetaat ne dongay daara yi ñi mokkal alquran, buñ bëggee ñeneen ñi ci seen ginnaaw xeemee ma mokkal alquran, buñ mokkalatee alquran nañ leen di wan ne leen yéen a mokkal alquran ci askan wi. Waaye suñ mokkalatee alquran nañ leen di taxaw ba ku mokkal alquran ñoo xam ne borom teraanga nga, waaye nekkoo nag li tashqa. Lii daal il faut que ñu seetaat ci quelle solution, yan solution lañ mën a tër ba ñu mokkal alquran am poste yu baax, ñi génne université ENAM, wax dëgg yàlla 2 fan ñett, 2 at yett, ñu ne la maa dëkk ca villa bële, maa moom voiture bële, maa takk soxna si, nga seen ko muy dem di embarqué aéroport di dem ak a dikk. Waaw, te ENAM la génne. Damaa defe ne ENAM nag wax dëgg yàlla wërta gën Quran. Bokk yi, nañ jàppale dongay daara yi jàngi ba ñëw di démerdewaat, nekkaat victime, daxiyatu qawmin, ay nit di la exploité, wala nga jaaxle ba xamoo foo jëm, xëy xëy bàyyi alxuraan ci sax far dem di defaa leneen loo xam ne nii day waral rek nga fàtte alxuraan. Day waral képp bu ëllëgee si biir boo amee sa doom sax bu mokkalee alxuraan ngay tiit ci moom ne ko ah, yow kat mokkal nga, waaye gaawal bàyyi, gaawal mécanicien ji, gaawal menuisier ji, parce que alxuraan moom gisuma ñooñ kenn ku ko jàppale. Kum war al masuliya taqahu ala aatiqina.
Ci sun loos yii la responsable bu tol noonu, responsabilité bu tol noonu ci sun doq yi la daanu. Kon ñuñ Alxuraan buñ yem ci di ko jàngale di ko tari, waaye nañ ci boole dimbale ñi ko man ba ñu mën a taxaw ba bu ëllëg ak si biir ki ko bëgg a jàngale man koo jàngale ji, ëllëg ak si biir ki ko jàngagul itam xam ne bu ko jàngee askoom a ngi ci. Ndax Alxuraan li muy rëy rëy, àjjana li muy rëy rëy, ci ay jësa rek la tege. Jësa am bi ma kaanu yaamaluuna. Nit bu jëfee daa war a am pay, waaye jëfal te boo noppee gratuite bila shay a zéro, doo fi amee dara, loolu day tay yelloo ab jëfkat. Waral na nag ma jeexal ci mooy dañ naan la léegi Alxuraan moom boo ko wàccatee rek doy na, xam-xam beet boo ci xamee looy julli rek, looy jullee rek doy na. Mbokk yi, boobu baat duñ ko jéem a dindi. Alxuraan boo ko wàccee doy na, xam-xamit boo ci amee loo jullee doy na. Alal nag moom demal wuti ko du doy, barke demal wuti ko du doy, pouvoir demal wuti ko du doy, waaye li ci Yàlla, li jëm ci Yàlla moom loo ci am doy na. Ndax loolu ci boroomam xel mu mën a xalaat jëm na kër? Déedéet, jëmul kër, ci àll ba la jëm. Xam naa ma jeexale ci boroom kër bi amoon ñaari doom. Kenn ka dem jàngi Alxuraan, mokkal ko rumbux, bindu kaamil wow koŋ, ñëw fanaanee tari ba bët set. Ka ca des dem tukki liggéey, andaale alal ju bari, ay wotoog lu ne mu andi ko ci kër gi, ñu bokk fanaan si. Bi ñu xëyee di nuyu di nuyoo si, ki nga xam ne moo demoon moom ca bitim réew àndaale maletub xaalisam, ay dollar rek ak euro ak liiraam, mu bari lool. Borom kaamil bi itam teg ab kaamilam, tàmbalee Baqara di ngatadati kaamil ba rafet lool, wow koŋ. Bokk yi, bi mu tàmbalee di jàng di leen wan ne moom moo jàngi woon, borom alal ji tàmbalee génnee paquet yi xaalisi dollar yi. Bi ñuy wàññi ba yàgg, baay bi bëgg a juum ci wàññi wi, ndax njàngum Alxuraan daf ko ne gees na ko: yow mii di jàng, suufeelal sa kàddu, yaa ngi ñuy jaxase ci xaalis bi ñuy wàññi. Fii ñu toll nag, la inna fi dalika la ibratan li ulil albaab. Ku sàggan lool daanu dal nañu ba noppi, nañ see sax bokk yi ni ñu fexee ba mu tegginu. Ki taxaw di jàng Alxuraan, mokkal ko mokkalin wu dem dayoo, nga ne ko yaa ngi may jaxase ba mënumaa wàññi xaalis, da ngay wàccee sa kàddu bañ mën a wàññi xaalis bi. Loolu exemple la ci ñaar buñ bokkee ndey ak baay, mbaa ñu bokk fuñ dëkk, mbaa ñu bokk di ay àndandoo, di ay xarit. Kenn ka dem liggéeyi, ka ca des jàngi. Ka dem liggéeyi ñëw, al ka doon jàng ab terrasse bu yëggagul, saa yu ko raaxee penti ko génnee ko, mu dem at abwaat beneen terrasse bu yëggagul. Kenn ngoog. Wala mu dem di jàngale ji, ñu koy fay 40 000 ak 50 000, ñaara ngoog. Wala sax mu dem amul sax lu mu jànge, fu mu jàngalee, ba nga xam ne day mujj bàyyi métier mu jàngale ma, mbokk yi, dem defi leneen. Kooku mooy ki yoroon kaamil bi di jàng ci kanamu baay bi, te baay bi ne ko may nu bañ wàññi xaalis bi. Seen mbokk, seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké mi ngi leen di nuyu ci ëttub As-Samadiyya, ci laabiire gi nga xam ne tey mooy nañ jàppale ñi jàng ba duñ mën a ñee ñi ko defut, te ñi jàng ñooy ahlullahi di ahlul quran, te ku ca jàpp ku nekk mën ngaa ànd ak ñoom ci doon ahlullahi, doon ahlul quran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.